Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi.
Gayndey Sénégal yi dégg nañu wéew. Gayndey Sénégal yi duma nañu Équateur 2 bal ci 1. Mu nekk match boo xam ne Sénégal ci boppam ci première mi-temps bi la ko def li muy def, maanaam téye bal bi, xañ ko Équateur yi, dal ci seen kaw, daal di leen xañ jàmm, sañaxal leen, sës leen ba ci miir bi. Match bi demee bay bëgg a jeex, ci 45 première minute yi ci la Ismaïla Sarr dugg ci seen biir camp yi, am fa benn penalty. Penalty bi moom ci boppam mooy ki ko tegal boppam, daal di koy dugal ci biir caax yi. Sénégal daal di yëngatu. Bi ñu ñëwaatee ci ñaareelu pàcc gi, ba ñu fubalee tuuti, Kalidou Koulibaly moo libéré peuple bi. Ginnaaw bi nga xamee ne Équateur dindi nañu bii ba ñu fa tegoon, muy benn bal ci kaw benn bal. Sénégal ak Équateur mujj na, Sénégal jël na ndam li 2 bal ci 1, jàll ci huitième de finale yi. Ñuy xaaraat Angleterre mi nga xam ne moom la ñu war a jàkkaarloo ci huitième de finale yi. Mu nekk ndam loo xam ne neex na ci waa Sénégal, nekk ndam loo xam ne ñu baree bari ñu ngi ciy jubilé, ñu baree bari itam am nañ ci xol bu féex, donte ni amoon nañ ci ay pression, ñu baree bari itam ñàkkoon nañu ci aw yaakaar, waaye itam gëmoon nañu ne bis bi dana agsi, gëmoon nañu ne itam ndam li dana mën a ñëw ci Sénégal. Queen Biz mi génne woon ab kilibam ni ki démb, daal dina mën naa nekk bi ndam li ñëwee ba noppi, dafa daal di posté waat ci page Facebook am, xamal nit ñi ne leen ma nitu fii na ma ko waxee noonee la amee. Moom Queen Biz, gannaaw ba ko Sénégalais di sàkkoon ne ko génnal nga way, génnal nga wax, génnal nga soññu gaynde yi, ba mu génnee def teaseru kilibam ba, ma nga ca quatrième des tendances ca YouTube ba. Moom Queen Biz ci la ndam li am, mu posté waat ci page Facebook am, posté lien ba, génne waat photom ba, di xamal gars yi sama clip bi, ne leen nag man duma nitu fii, li ma def ñëpp teg nañ ci seen. Dafa mel ni Queen Biz ma ngay bàkku, Queen Biz ma ngay kañu, di firndeel Sénégalais ne leen dama def yëf yi yëngatu, mën naa nekk gi ma waxoon bu ko kenn weddi, mën naa nekk. Maanaam ci gàttal, ndam li mën nañ koo indi fii ci Sénégal. Borom ijaaba Cheikh As Barham moom mi nga xam ne waxoon na Sénégalais yi ne leen dalal leen seenum xel, bu leen am benn jeexi jaaxa, bu leen am lenn lu ngeen di tiit, danañu leen yóbbu ba ca huitième de finale ya, danañu génn. Tey tamit nag Équateur dañu koy dóor gannaaw ba ñu gagné 3 buts à 1 suñu digganteeg waa Qatar. Noonee la ko waxee woon ci Équateur, ne woon na Équateur itam nekkul lu ñuy jaaxal, ñu ngi ci liggéey bi. Tey tamit nag na Sénégal ànd akuk dal. Sénégal war nañoo gën a jox ca jëmm ju ci mel ni borom ijaaba, borom yàlla nañu yàlla may yàlla, liggéey bu rëy bi muy def ni ki démb daanaka ci ab àll la fanaan, nekk ci liggéey bi, nekk ngir Sénégal mën a am ndam. Moom borom ijaaba, na mu ko waxee noonee la amee. Engagement bu mu jëloon daal dina koy matale, yóbbu Sénégal ba huitième de finale. Ma nga ci beneen pàcc ba itam, ma ngay gën a dalal xelu Sénégalais, di leen xamal ni leen ndam li insha Allahu rabbi danañ ci def lu ñu mën ci baatin zahir si, bu ko gone yi téye lépp dana dëgër këcc. Moom borom ijaaba defatina ndam, defatina jaloore, defatina manoore ni mu ko baaxoo defee fii ci Sénégal. Borom yàlla nañu yàlla may yàlla, am na yàlla jox na ko Sénégal, ndam li ñëw na, agsi na, ñëpp a ngi ciy bégee. Père Bécaye Mbaye fa mu nekk ci biir Qatar, sol ab mayoom di jubilé laata ndam li di agsi. Ci lay wax naan am nañu confiance ci ndam li dana agsi ci Sénégal, am nañu confiance ci suñuy gaynde, na ngeen dem ba jeex tàkk, ñun xam nañu leen, xam nañ fi ngeen mëne ak fi ngeen tële, li ngeen mën lépp di ngeen ko def ci bis bi, ñun ñu ngi xaar ndam. Tey tamit dañoo fas yéene jubilé. Moom Père Bécaye Mbaye noonee la ko waxee, noo taxit noonee la ko gars yi defee. Papa ci Bamba Dieng wax na ci doom ji di Bamba Dieng, wax na qualité yi nga xam ne Bamba Dieng am na ko, taxawaay gi nga xam ne taxaw na ko ci ñoom, ak yar gi mu àndal, gëm gi mu gëm boppam ak liggéey gi muy liggéey, li muy taxawoo am réew. Moom papa ci Bamba Dieng, ba ñu ko laajee diggante Bamba Dieng ak Virginie Ndiaye, am na ci rumeur yoo xam ne mu ngi ciy dox yi firndeel ni digganteem ak Virginie am na lu ca dox. Mu ne man da xaw ma ci dara, Bamba Dieng musuma ko présenté, xaw ma kuy Virginie, musuma koo teg sama bët, te itam musuma toog Bamba di wax ay waxam. Loolee bu fekkee am na, xëy na dama cee jotagul wala dama koo yëgagul, waaye bisa nga ñëw ci kanam xëy na yëfi lépp dana gën a leer. Sadio Mané fa mu nekk xol ba galaas na, Sadio Mané fa mu nekk bég na ci bit bi nga xam ne moom la Kalidou Koulibaly dugal, libéré peuple bi yëpp ci pression ga ñu nekkoon. Gannaaw ba waa Équateur dugalee noonee ko Koulibaly defee, moom Koulibaly ci boppam dafa wëlbatiku santaat boromam, boromam bi nga xam ne dafa jaarale ndamul Sénégal yi ci loxoom bi nga xam ne moom la ko teg. Moom Koulibaly mu daal di koy jox askan bi, askanu lëmm di yuuxoondoo ci bisub lëmm. Ki nga xam ne moo di Iliman Ndiaye, moom dugal gi ko Aliou Cissé dugal mu démarré match bi, Sénégal yi bari nee nañ ko gonga, Iliman yaay jàmbaar, Iliman yaay càppaaculi ci terrain bi. Liggéey bu rëy bi mu liggéey ci première mi-temps bi ak deuxième mi-temps bi, moom Iliman Ndiaye wane na ni mat na sëkk ci li taxoon Sénégalais yi di ko naan na dugg, na teel a dugg, def li muy def, libéré Sénégal. Sénégal ak Équateur, ñaari équipe yi seenub jongante niki sànq metti woon na, waaye mujj na ndam li ñëw na ci Sénégal. Sénégal war a janook ñi nga xam ne ñoo di waa Angleterre. Doom ci Gana Gueye gis nañ ko muy jubilé ànd ak.
Yaayam gannaaw victoire bi la taxaw ci stade bi, ñoom ñëpp ànd ak mbégte ak contentement gu jéggi dayo. Ki amee contentement bu jéggi dayo mooy Adama Boss des Negri. Gis nañ ko mu daal di poste ab vidéo ci lu mu gaaw gaaw, daal di nay tagg Aliou Cissé, xamal ko ne ko dëgg-dëgg jàmbaar nga, dëgg-dëgg sa classement ànd nañu ci, dëgg-dëgg ni nga doxalee tey jile rek nañu ci. Tey tamit nag dañu lay gën a encouragé. Ismaïla Sarr yaa football match bi. Ismaïla Sarr, jërëjëf, jokko njal, maa ngi lay sant di la gërëm man Adamo. Iliman Ndiaye itam tagg na ko fa, Koulibaly itam Adamo tagg na ko. Ndiaye cekk na leen, xamal leen ni leen li ngeen liggéey rafet na, li des mooy jàll ci Angleterre, fekk ko fa mu nekk, dëbb ko, nappaaji ko, jàll dem ci leneen.
Tijaana wàcc soodaan la ilallah xayartu.
Mbokk yi, kenn du lëndëm di taal lampe bu ñuul. Lumière bi feeñ na. Serigne Cheikh As Barxaama borom li jaaba nekk ku Yàlla baaxal ci wàllum xam-xam. Kenn naataableetul ni moom mooy Serigne Real de Madrid, waaye tamit di ñaanal leen ki nga xamante ne mooy équipe nationale bu Sénégal. Coono jeex na, jaaxle jeexati na. Yéen ñi doon wër lu baax te gisoo leen ko, dal leen a jàmm ci Serigne Cheikh As Barxaama borom li jaaba. Yow miy cat sonal ba loo dugg doo ci am ndam, wala sax say mbir daal di dëgër loolu, gaawal gaaw dem seeti Serigne Cheikh As Barxaama borom li jaaba. Yow mii di wut kayit wala sax ngay tukki mu daal di dëgër loolu, yow miy rab sonal ba amagoo bërëm kër wala sax amagoo soxna, gaawal gaaw dem seeti Serigne Cheikh As Barxaama borom lijaaba. Yow mi bëgg a seetlu baa sax li si xaar, foo mënti nekk si àdduna bi, gaawal gaaw contacter Serigne Cheikh As Barxaama, mu daal di leeral say mbir te lépp da koo teg si Alxuraanul Karim. Serigne Cheikh As Barxaama borom lijaaba dafa taxaw temm ngir dimbali jaam ñi. Gaawal gaaw contacter Serigne Cheikh As Barxaama borom lijaaba si 77 219 52 58 wala si 77 882 24 77 wala it si 77 982 55 40 ak Serigne Cheikh As Barxaama borom lijaaba, dimbali jaam ñi mooy suma aaj.
Bienvenue, dal leen ak jàmm ci Destock Électro Boutique. Ma ni la Destock Électro du jug ci dab seen bànneex ak di ko jàmm. Indi nañu leen arrivage bu bees tàq ci ay télévision de marque et de haute qualité, télévision yu baax te yomb lool ci wàllu njëg. Waaw, ma ni la télévision 32 pouces, ñaata laa la koy joxe? 77 500 francs CFA. Bu fekkee 43 pouces Smart TV, 155 000 ma daal di la koy wanteer nga ñibbi ak 55 pouces bi nag 280 000 ma daal di la koy jaay. Ñun waa Destock Électro yemuñu ci loolu, am nañu ay split, am nañu cuisinière, frigo, micro-ondes, bépp matériel électroménager boo xalaat ñu daal di la koy indil, jaay la ko. Mani la ñun waa Destock Électro sorewuñu la dara, ñu ngi ci fi nga xam ne moo di ci avenue Malick Sy, fu sorewul dara ak direction police nationale. Suñu numéro de téléphone 77 466 88 88. Ak waa Destock Électro, les meilleures marques, c'est ici et nulle part ailleurs.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi.